مفلس بالصدق ياتي عند بابك.
Jërëjëf. Aywa, li ci gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, Le Soleil laa koy tàmbalee, moom lay débuté tey. Le Soleil di jant bi, comme que mbirum tàngoor la ñu wax te dafa xaw a tàng, donc jant bi, Le Soleil, moom laay tàmbalee tey, comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane Camara te fépp dafa xaw a tàng tey ma tàmbalee Le Soleil, jant bi, Babacar. Donc Le Soleil tey la mu xamle, nee na lancement du dialogue. Bu ma paree dama ci teg yoor yoor, xam nga yoor yoor tamit tàngoor lañ ciy nemmeeku. Le Soleil nee na lancement du dialogue national, cap sur un nouveau pacte démocratique. Li nga xamante ne moo di joxe loxo jëmee ci démocratique, maanaam lu ñëpp bokk, ku ci nekk mën ci gis wàllam, ku nekk mën ci joxal taxawaayam ba mu gën a mucc ayib. Moom Le Soleil nee na lancement du dialogue tey jilee la ñu ko war a lancé ci waxtaan di dialogue national, dialogue politique. Nee na le président ouvre aujourd'hui les assises au CICAD, foofu la ci ca centre international de conférence bu Abdou Diouf bi nga xamante ne moo nekk fële ca Diamniadio. Moom lañ foofu la ñuy tàmbalee mbir mi, fa la ñuy waxtaan dajateeg président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am. Nee na les citoyens expriment leurs attentes. Ñi nga xamante ne ñoo di askan wi, ñu ngi xaar, ñu ngi fësal seeni xaar la ñu cay xaar. Tabarkalla tabarkalla, seetaan ngeen ko ci lundi bi ak décryptage bu am solo bi ci Moulay Abdoul Aziz Diop daal di def. Consolidation du système politique, jëm ci système politique bi ak nu ñu ci mën a yembal ak jubbanti gën ci war a def ci rationalisation des partis politiques ak la ca aajowu, am na lu ñu ciy xaar. Les pistes de réforme, participation record, les arguments des partisans du boycott. Li nga xamante ne moo di participation bi, ñu ci bëri daal dinañu dem bokk ji joxe ji loxo ngir bokk ci waxtaan wi. Waaye ki nga xamante ne moo di ñenn ñi nga xamante ne boycotté nañu, balaa maa dem ci yoor yoor, ñi nga xamante ne boycotté nañu, ñoom lan la ñuy ban avis la ñuy teg? Moom journal Le Soleil daal dina ko sampu laaj ci xët mu njëkk mi di ñu ko leeral. Ñu dem ci yoor yoor ba tey ngir wax ci leneen balaa ñoo dem ca la nga xamante ne moo di Sud Quotidien. Yoor yoor nee na forum Invest in Sénégal 2025. Yoor Yoor nee na le PM Sonko trace une nouvelle voie économique sous le sceau de la gestion saine, rigoureuse et transparente. Li nga xamante ne moo di wàllum koom-koom ak mbirum gestion geek la ca aajowu ci sunum réew, nu ñu ko gën a mën a suqalee, bu set wecc, yorin gu set wecc, waaye tamit gu ànd ak Pastef ak la nga xamante ne moo di leeral ke ku nekk ku ci war a xam dara xam ci dara ci nu mu gënee mucc ayib, mu bañ a am mbirum njuuj njaaj. Yoor Yoor xëy na ko ñun: nous aurions pu faire comme les autres, cacher les déficits et entretenir l'illusion. Moom journal bi dañu ko xam léegi di kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko. Mais nous avons choisi une base saine avec une gouvernance rigoureuse et en assumant tous les sacrifices qu'elle implique. Moom journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi ak nañuy taxawee ci wàllu yorin jamono jile. Forum Invest in Sénégal 2025, fexe leen ba indi wan xar kanam ba convaincre les investisseurs yi nekk ca bitim réew ñu mën a ñëw investir ci Sénégal. Waaye tamit ni ñuy investir ci Sénégal, ñu wan leen xar kanam boo xamante ne ku fi teg sa xaalis di nga xam ne sa xel dina dal ba nga am courage yu mën a dàbbali, ku dem bañ a dellu, mën a dellu si. Yoor Yoor xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Sud Quotidien la mu xëyee ñun tey, bala maa dem ci Direct News. Sud Quotidien nee na le Sénégal est resté debout. Li nga xamante ne moo di Sénégal fi mu nekk nii dafa taxaw tem ngir mën a yëkkati darajaam, waaye tamit mën a yëkkati xar kanamam ci àddina wërgal këpp. Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko sur la suspension des aides militaires multilatérales et l'arrêt des financements multilatéraux depuis plus d'une année. Li nga xamante ne moo di financement ak ndimbal gi doon bàyyeekoo ca bitim réew, ñenn ñi ko aj ko, bokk na ci États-Unis ak li nga xamante ne moo di la ca aajo woon. Terewul Sénégal mu ngay yëkkati boppam, garder li nga xamante ne moo di la tête haute. Le Sénégal est resté debout. En tout cas Sénégal mu ngi taxaw temm ngir nga gis noonu mu yëkkati loxo ba ci image bi. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi may seetaan ci télé bi, waaw kay, mu ngi noonu. Sud Quotidien xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi di loxo Ousmane Sonko. Direct News tey la mu yëkkati direct, def ci direct. Bala maa dem ci l'info ak la mu informé, Direct News nee na le cardinal Thiandoum, un exemple vivant du dialogue.
Ki nga xamante ne moo di cardinal Thiandoum ci journée dialogue national ci le 28 mai tey jile, incha Allah dara du leen ci ump, dinañ ci ñëw ak la radio télévision Asfiyahi. Nee naa leen man bëgguma dara di leen ump ci seen wàllu diine, waaye tamit ci seen wàllu nekkin askan. Tawarkalla tawarkalla. Le cardinal Thiandoum, un exemple vivant du dialogue. Cardinal Thiandoum ak exemple gi mu doon ci wàllum dialogue. En 1976, mu ngi ñuy fàttali, Hyacinthe Thiandoum est nommé cardinal par le pape Paul VI. Une consécration pour cet homme au parcours religieux exemplaire, mais aussi pour toute l'Église d'Afrique. Moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xët mu njëkk mi, di ñu ko fàttali jaar-jaaram ak dundam ak na mu taxawee ci wàllu dialogue ak waxtaan. Direct News xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'info la mu informé tey jile nee na Sonko vante les atouts du Sénégal, forum d'investissement fii Sénégal, ngir mën a benn forum bu mag bi ñu amal ngir ñu mën a investir fii ci Sénégal. Sonko mu ngay xamal atu yu Sénégal, maanaam li Sénégal fa mu xar kanamam, waaye tamit jàmbarte gi nga xamante ne am na ko ak ku fi investir, bénéfice yi ñu ci mën a am ak ñu ci mën a taxawee. Moom journal bi mu ngi ñu koy xamal ci xën mu njëkk mi. Moom forum d'investissement fii Sénégal, l'info di ñu ko informé ci xën mu njëkk mi. Nee na le programme avec certains bailleurs multilatéraux, notamment le FMI, est suspendu depuis un an. Aucun décaissement n'a été effectué en faveur du Sénégal, mais le Sénégal tient bon. Yi nga xamante ne pëñ xëñ na yu mën a gàllankoor la, waaye terewul ba tey Sénégal fa mu nekk mu ngi fay nekk ba léegi taxaw tem. Nous avons les capacités et les moyens de compter d'abord sur nous-mêmes. Waaw, autonome. Waaw, waaye tamit mën a souveraineté bi nga xamante ne ñu ngi ko doon wootee. Moom Ousmane Sonko nee na daal nañu moom suñu bopp. Waaw, taxaw ci suñuy tànk. Mu ngi noonu, booy taxaw ci tànk jàmbur, amaana bu ko soxlaa bouger nga jaaxaan. Yaa nañ Yàlla musal. L'info ñëw ceeg ñun ci xet mu njëkk mi. Ñu dem ci l'évidence, la mu def en évidence tey jëlee nee na le cri d'alerte du secteur touristique sénégalais. Waaye jamono jooju wàllum tourisme fi mu nekk nii taga tembewu na, bu ñu sukkandikoo ci dialogue national bi ak la ñu cay yóbbu ci point ñu war koo taxawee fi mu nekk nii. Enjeu, défi et solutions, les propositions Doudou Ñaña Diop daal dina ko yéegal tey ci xët mu l'évidence. Tribune la mu def tey ci tribune bi nee na dialogue politique entre hypocrisie et instinct de survie. Ñenn ñi nga xamante ne xëñ na li leen tax a jóg dialogue bi ak dialogue politique bi la ñu ca nemmeeku ci bëri ci loo xamante ne mbirum matt di ëf wala ñàkk gëm sa bopp wala ñeneen ñi nga xamante ne bëgg a dundaat, waaw, bëgg a relancer waat, bëgg a dundaat, bëgg a bokk ci mbir mi wala bokk ci dunkaasi gi moo tax xëj na ñuy njëkkante. Moom tribune noonu la ko gisee ci xëtam bu njëkk. Man li xët mi wax laa wax, n'est-ce pas Baye Birane Wayal? Man li xët mi wax rek laa wax. Moom journal bi moo ne dialogue politique entre hypocrisie, instinct de survie et instinct de survie. Wàllum hypocrisie, maanaam ñoo xamante ne faruñu fenn ak ñoo xamante ne bëgg dundaat moo leen tax a jóg. Moom tribune xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Baye Ibrahima Wade, un contre-dialogue des forces vives pour dénoncer une tentative de mise en scène du consensus. Waaw, dafa mel ni wàllum mise en scène la pour amal genn ko consensus. Bu ñu sukkandikoo ci Front et NFA, rappel à l'ordre RTS ak yeneen ya ca des, ñoom ñi nga xamante ne ñoo waa Xurum Xaq, Abdou Karim Xurum Xaq ak ñamu àndal, ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ko seq, ñoom daal am na geneen contre dialogue gu ñu daal di teg ne nag ñoom force vive yi ngir dénoncer ne lii lépp gennu deal la wala consensus gu ñu bëgg a nëbb. Tribune loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi. Balaa maa dem ci laas, laas nee na tous au dialogue sauf. Waaw, laas nee na ñëpp ñu dem ci dialogue ba mu sauf ñeneen ñi nga xamante ne xëñ na gis nañu ne waruñoo mën a dem ci dialogue boobu. Lancement des concertations autour du système politique, ci wàllum système politique bi ak waxtaan gañ ca war a def foofu la ca CICAD ca Diamniadio. Depuis un an, aucun décaissement n'a été fait pour le Sénégal. Mais un an ngi nii Sénégal jotul dara ci wàllu koppar yoo xamante ne mu nga jógee xëñ na ca bitim réew ngir mën a jàppandal ci doxalinam. Waaye Ousmane Sonko moom nee na terewul Sénégal ba tey reste debout. Moom laas xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Moo tax dund gi metti. L'observateur tey la mu observé nee na acquisition de L410 NG d'Air Sénégal. Moom journal bi xëyee koog ñun ci xën mu njëkk bi, enquête en plein vol. Waaw, may fi mu nekk nii ñu ngi dem cinq avions tchèques, des milliards de francs CFA en jeu et des zones d'ombre à dissiper.
Mbirum Air Sénégal ak jafe-jafe yeeg lañ ca nemmeeku ak jamono ji la cay milliards. Le voyage à 11 à Prague, les banques yi nga xamante ne xëñ na lu bëri ci ay koppar dina fa daal di dem. Sénégal am lu bëri lu mu ci ñàkk. Moom L'Observateur ñëw ceeg ñun. Le coup de force du président Sall malgré la situation financière déjà dégradée d'Air Sénégal. La nga xamante ne xëñ na président Macky am na lu mu ci defoon ngir Air Sénégal, donte ne mu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Moom L'Observateur tey xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Walf Quotidien moom tey la mu xëyee ñun nee na émixtion de la famille dans la gestion de l'État. Ñenn ci ay njaboot wala njabooti président, ay famille président, famille état yuy daw di dugg ci biir état, waaye bu ñu paree ba keneen falu, seen i njeexital, seen ëllëg day xaw a tagga tembewu, ndax ci ñu bëri ci ñoom fa ñuy mujjee day mel ni lam butti ba mag bukki ba mattoon Karim Wade dafa ñëw mataat ki nga xamante ne moo di Macky. Moo tax Walf Quotidien ne Macky, le retour de flamme, dafa mel ni tàkk-tàkk bi dafa daal di dellu sewaat ci moom. Saan wa demoon dafa mel ni daa dellu si. Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xen mu njëkki mi. Soxna Fa Wade ñëwati na ak kacci kacciyam. Les Échos la mu xëyee ñun tey ci xam bàyyi Birane Wayel nee na ma bàyyil bàyyil sa doom, sama doom na nga ko bàyyi nag, ay galo bàyyi sama doom ji, bàyyi sa doom ji, kenn mën koo bàyyi. Xool ko fi mu ne kacci kacci ngeen di dégg ci suuf yëpp moom la. Les Échos nee na mère brûlée, voilà, Barth, Bougane et compagnie mettent du sable au couscous. Ci wàllu dialogue bi, ah ñoom Barth ak ña ñu àndal ñu Barth ak Bougane daal dinañu def ci cere ji suuf la yàq ngeen cere. Ñoom Fatou Yel Fatou, soxna Fatou Yeli Faye ak Fatou Faye Géru nee na Bougane ak Barth ñoom def nañu suuf ci cere ji ci wàllu dialogue bi ak la ñu ca tagatembel, la ñu ca gis loo xamante ne jaarul yoon. Des membres de l'APR partant, Moustapha Cissé Lo se distingue, Bougane et des forces vives, ñoom ñi nga xamante ne banque nañ seen yoxo, prépare une attaque de feu à 10 heures. Ñoom nee nañ à 10 heures ñoom it dinañu amalaat geneenu tontu ca beneen wàll ga. Barthélémy Dias gère la contre-offensive l'après-midi, l'APR s'efface de l'espace. Moom Les Échos xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi ak participation ña nga xamante ne ñoo ca war a bokk. Enquête la mu xëyee ñun nee na fichier électoral, les limites de l'inscription automatique. Inscription automatique ci wàllu fichier électoral yi la cay taggatembe war nañu ko jubbanti. Bokk na ba tey ci waxtaan yi ak jamono jile. Moom Enquête xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko expliquer. Ñu dem ci beneen xët di Le Quotidien, nee na le projet ne change pas, début du dialogue politique. Tàmbali gu dialogue politique bi dafa mel ni dara changé wu ci, dafa mel ni xar kanam ga ñu gisoon moom la ñu gisaat 2021, 2023, 2025, les mêmes TDR resservis. Waaw, même yi nga xamante ne moo di ay pro càkkutéef, dafa mel ni yooyu rek la ñuy gisaat ba tey. Phrase xëddeen, les anciens boycotteurs organisent. Ñi boycotté woon bee passé ren ñoo organisé. Les anciens organisateurs boycottent. Ñi organisé woon bee passé, ñi boycotté woon bee passé ñoo organisé. Ñi organisé woon bee passé tey ñoo boycotté. Moom journal bi ñëw ceeg ñun. Pastef et APR s'échangent les rôles, dañoo weccoo seeni rôle. Moom journal bi xëyee ko ñun pour yéen ñi déggul français. ADD acte sa rupture avec Macky en participant. Abdoulaye Daouda Diallo daal dina participer ji mbaadu lii da koy tàqalee ki nga xam te ne moo di Macky. Est-ce que du pour dem pour xam la fa xew, bu ko defee après mu mën a rendre compte wala? Diomaye attendu sur l'application des recommandations. Diomaye fa ñu koy xaaree mooy la ñu cay bàyyeekoo ci ay digee mu daal di ko appliquer. Moom Vox Populi ñëw ci ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, nee na 8 jours chrono. Vox Populi, 8 fan yoo xamante ne daal dinañu ko décréter ngir waxtaan ci mbirum dialogue bi. Des consensus forts attendus, la société civile en arbitre. Déggoo gu mat gu ñu fay xaar. Des partis et mouvements organisent un contre-dialogue. Am na yenn ci ay partis ak ay mouvements yoo xamante ne nee nañ dañuy amal geneen contre dialogue ci diggante ci beneen côté bi. Moo tax looy leble rek na leer la bu ñu la ko fayee tabarkàlla. Mu ngi noonu. Vox Populi ñëw ceeg ñun. Sonko détaille le nouveau paradigme économique pour le développement. Ñu dem ci Record, wàllum tàggat yaram moom laa koy dal di ndar keppe, muy amicaux, match amical yi nga xamante ne war nañu ko def, wala match amicaux yi nga xamante ne war nañu ko def ci weeru juin bi ñu jëm, incha Allah, diggante yi nga xamante ne moo di Angleterre. Dinañ ci daal di ñëw incha Allah. Gaynde yi daal di nañu leen fesal. Pape Thiaw daal dina fesal gaynde yi lu toll ci 26 ca ñañu ca sélectionné, waaye Sadio daal bokku ca. Sadio, l'intrigante absence.
Moom Sadio nekk na ñi nga xamante ne nag absence am jaaxal nañu lool. Waaye Pape Thiaw, bañ ko ci interpellé, la mu wax mooy en tout cas décision wam la, du ma dugg ci détail, moom moo xam lu ko motiver. Waaw, mais daal bu ko wax équipe, wax équipe. Waaw, ku wax équipe, wax équipe, collectif la ñu wax, ku lépp ñëpp, ku ne ku lu ne ku ne nga ca, ku nekk cay wane boppam. Donc équipe la, du benn nit. Pape Thiaw: "Je coach un collectif, pas un joueur." Noonu la ko xamlee ci xën mu njëkku Record. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Bon, ñu ci bëri nag ñi ngi naan dafa war a dem Màkk.